Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Gabrielle Kane di akub activiste féministe bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal. Yoonu réewu Sénégal daal dinay joxe ndogal que fépp fuñ ko daal di gis nañ ko daal di téye, daal di koy tëj ci kaso bi. Coow loolee moo ngi bàyyeekoo ci procès en appel bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante kii di Gabrielle Kane ak Souleymane Ciss. Ci procès boobee nag dañoo dëggaloon daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy gàll ci ndoddu Gabrielle Kane ginnaaw ba mu amalee akub diffamation jëmale ko ci Souleymane Ciss, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne ci élection locale yi ñu daan amal en 2022 ci réewu Sénégal, akub sëriñ moom moo digaloon kookee di Souleymane Ciss ngir mu daal di takk akub xale bu jigéen bu am ndaw. Bu ko defee buñ àndee ba noppi mu daal di jël ndaw bi daal di ciy sangu, bu ko defee dina daal di nekk akub meer. Ne li ni mel moom moo sabab kookee di Souleymane Ciss ginnaaw ba mu takkee woon akub xale bu ndaw bu am 18 ans, ginnaaw bañ àndee ba noppi fekkul ndaw ci xale bu jigéen bi, da ko mujj woon a bàyyi. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Souleymane Ciss porté woon plainte kookee di Gabrielle Kane ci kanam yoonu réewu Sénégal, bañ jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd kookee di Gabrielle Kane ci seen premier procès bi. Ci deuxième procès bi nga xam ne le 18 avril bi ñu génn lañ ko doon amal ci réewu Sénégal, yoonu réewu Sénégal dafa daal di dëggal daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd Gabrielle Kane, daal di wax ne kookee di Gabrielle Kane na daal di jël 2 millions de francs CFA daal di koy jébbal Souleymane Ciss ci diffamation yooyee mu amaloon jëmale ko ci ndoddam. Ci coow loolee nag, délai bi nga xam ne moom lañ mayoon Gabrielle Kane ngir mu daal di ci amalaat appel, kookee di Gabrielle Kane defu ci waat appel. Loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne ndogal li nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndoddu Gabrielle Kane akub décision bu définitif la, maanaam yoon tranché na ba daal di noppi. Waaye nag huissier bi nga xam ne moom lañ yónni ngir mu daal di wax Gabrielle Kane mu daal di jël 2 millions yooyee daal di koy jébbal Souleymane Ciss, boo wooyee Gabrielle Kane du ko daal di jot, waaye tamit bu demee fa mu dëkk du ko daal di gis. Te tamit compte bancaire yi nga xam ne si lañ waroon a saisir kookee di Gabrielle Kane ngir mu daal di fay Souleymane Ciss, compte bancaire yépp benn amu ci dërëm. Li ni mel nag moom moo sabab yoonu réewu Sénégal daal di joxe ndogal, daal di xamal kookee di Gabrielle Kane que ne dinañ daal di amal procédure biñ dippee contrainte par corps, maanaam kookee di Gabrielle Kane si lu mu fayul Souleymane Ciss dinañ daal di jëfandikoo yaramam daal di ko ciy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Donc procédure bi nga xam ne pour kookee di Gabrielle Kane daal di fay par la force Souleymane Ciss daal dinañ koy lancé. Donc Gabrielle Kane fépp fu ñu ko mën a gis ci réewu Sénégal dina daal di fay par la force Souleymane Ciss 2 millions yam yooyee, lu ko mooy ñu daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi ci saasi. Ginnaaw li ni mel, kii di Wally Seck di akub artiste chanteur mbalaxman bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, am nañ ay xibaar yu yees jëmale ko ci lu sabab dëggantaan ñu daal di koy tudd ci coowal blanchissement de capitaux bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ci li ni mel, ci lu sabab dëggantaan ñu daal di tudd Wally Seck ci coowal Farba Ngom ak Tahirou Sarr bi, moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn rapport bi nga xam ne waa CENTIF ñoom ñoo ko amal, te rapport boobee ñoo ngi ko terminé, ñoo ngi ko daal di jeexal ci fin mois de mars bi ñu daal di génn. Ci biir rapport boobee nag dañoo daal di wax que ne ci coowal Farba Ngom ak Tahirou Sarr bi, te muy coowal blanchissement d'argent bu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA, dañ cee daal di nemmeeku ay transactions yu douteuses yi nga xam ne ay personnalité yu ñu ràññee lool ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko doon amal, te dañ ko doon jaarale ci ay société écran ba noppi di utiliser seeni compte personnel. Si li ni mel nag, turu Wally Seck du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, waaye ay yoon yu bëree bëri lañ ko daal di nemmeeku ci biir transaction yu douteuse yooyee. Li ni mel nag moom moo sabab juge d'instruction bu nekk ca pôle judiciaire et financier daal di sàkku ngir ñu daal di convoqué kii di Wally Seck, waaye tamit ñu daal di convoqué ay personnalités yu bëree bëri yi nga xam ne Sénégal yu bëri ràññeet nañ leen.
Waaye dévoilé guñ seen tur. Te si ñooñee lu juge d'instruction financier di sàkku si ñoom moom mooy ñu daal di leen di oolu ba noppi daal di leen di placer sous mandat de dépôt. Donc comme nu ko Farba Ngom waxee woon, bis buñ ko daanee dina daal di ànd ak ay personnalités yu bëri ci réew mi di Sénégal daal di daanook ñoom. Li ni mel moo ngi tàmbale di prendre forme, ndax Wally Seck di akub personnalité bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay bokk si ñi nga xam ne daal dinañ leen di convoqué ci mbir moomee, daal di ciy convoqué Amadou Sall, daal di ciy convoqué Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba. Te am na yeneen personnalité yi nga xam ne si lu yàggul dara dinañ leen daal di convoqué ci coow loolee. Ginnaaw li ni mel, kii di Farba Ngom di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, audition bi nga xam ne waa section de recherche bu Colobane ñoo ko doon amal ci jëmmam ci mardi bi ñu génn, daal dinay firndeel que ne Farba Ngom moom moo ëpp xaalis ancien président de la République bii di Léopold Sédar Senghor, moom moo ëpp xaalis ancien président de la République bii di Abdou Diouf, moom moo ëpp xaalis ancien président de la République bii di Abdoulaye Wade, moom moo ëpp xaalis ancien président de la République bii di président Macky Sall, waaye tamit moom moo ëpp xaalis actuel président de la République bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, enquêteurs yi daan auditionné kookee di Farba Ngom dañoo andi woon ay documents yu firndeel que ne Farba Ngom daal dinay am ci réewu Sénégal lu tolloog 151 parcelles yi nga xam ne da ko daal di am ci logement yu nekk ci hangar des pèlerins ak cité Bao. Waaye tamit enquêteurs yi andi woon nañ ay documents yi firndeel que ne Farba Ngom dafa am lu tolloog 29 titres fonciers si yi nga xam ne yu ëpp ñoo ngi ci Almadies ak si yi nga xam ne tamit ñoo ngi ci biir société civile immobilier bi nga xam ne moom moo ko daal di moom. Waaye tamit Farba Ngom yemul si li ni mel kese, ndax kookee di Farba Ngom am na ay suuf yi nga xam ne sax nekkuñ ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kookee di Farba Ngom dafa utiliser ñaari société am yiñ dippee Woodrose Investments ak FN Farmans, te si li ni mel la daal di jaarale daal di am ay suuf ci sous-région bi. Kookee di Farba Ngom am na ay suuf yu bëree bëri ca Burkina Faso, daal di am ay suuf yu bëree bëri ca Côte d'Ivoire, waaye tamit daal di am ay suuf yu bëree bëri ca Togo. Donc kii di Farba Ngom di akub ancien parlementaire ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ amalee ay xayma jëmale ko ci ay am-amam ci réewu Sénégal, daal dinañuy gis que ne moom moo ëpp xaalis ñeenti ancien président de la République yu nekkoon ci réewu Sénégal, waaye tamit moom moo ëpp xaalis actuel président de la République bu nekk ci réewu Sénégal, te muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.